Bokk yi, umpalewu leen li xew léegi. Xool leen jikko yi ni ñu yàqoo. Nit ñi dañoo nuur ci mbon ba àgg ca ndett la. Gisatuñu, déggatuñu. Lu kenn mësta xalaat ngay gis léegi. Seetlul yàqute gi ci xale yi, réer gi ci jigéen ñi, càggante gi ci mag ñi, umpale gi ci waajur yi, ceetaan mi ci kilifa yi. Li xew léegi kenn xamul lu mu. Sàggane sa diine, doyadal sharia, sa bakkan gëlëmal la nga topp sa bànneex, lu la neex def, nu la neex doxale. Woyofal ndigali sunu borom yi, faale woo ay tereem, bàyyi woo xel nit ñi, rusoo kenn, joxoo cër kenn. Wóormaaloo waajur, wegoo kilifa, yërëmoo ndaw. Ñàkkub yar ba tegoo kenn fenn, ku ne nga mën koo wax les mënta dégg. Bëgg àdduna ba koo tane jàpp ne doo moroomam. Ñàkk yërmande ba koo ëpp doole jaay ko. Ñàkk sutura ba koo xamal sikk wax ko. Ñàkk a doylu ba koo mën a nax def ko. Ñàkk fayda ak fulla ba loo gis roy ko. Doo xalaat ba xam lu lay jariñ la wala lu lay lor la. Jombalewoo sa bopp dara. Sàggane àq waajur, àqi doom, àqi borom kër, àqi soxna, àqi dëkkandoo, nu la neex doxale ak ñoom. Mag ñi sóoraaleetuñ xale yi ci li ñuy def ak li ñuy wax. Di defante yu ñaaw, ñu di leen gis, ñu di ko waxante, ñu di leen dégg. Waaw, njabootug ñii fan lañuy jëlee royukaay? Seetoo Yàlla ci ni ngay wute alal, noo mën a amee baax na. Xooloo lu dul faaliwoo li nit ñi di dund, di añaane sa moroom lu mu am nga ne yeyoowu ko, nu mu mel nga ne day ngistal, du dëgg ci moom. Jël sa wax it waxtu yépp sànk ko ci lijjanti mbiri jàmbur, di fenqale kilifa yi, di yàquk bokk, di tas njabootuk jàmbur. Kuy siyaare ji sax ab sëriñ te Sëriñ Tuubaa rekk tax nga ne ni mu saytaanee, buntu kër bu ne danga ko fa gis. Boo ko gisul ci sab sëriñ ne da koo bañ, jubluwu ko. Koo gis muy dem doo ca topp dem ne moom, xanaa di ko gàllankoor. Siqi woo benn jéego te kuy dox nga fakkastal ko. Doo defar mukk, xanaa di jàmb rek. Lu kenn mësta xalaat ne dina am, mi ngi am. Lu kenn mësta ñeme, ñi ngi koy def ba noppi di ko jéem a layal. Fi ñu yaakaari ndimbal ñooy jalgati, fi ñu yaakaari sellal ñooy nëxal, fi ñu yaakaari setal ñooy taqal. Lu mat a tiital la ñuy dund léegi. Mu di ñu xalaat loo ci ëllëgi njaboot gi, di ñu xalaat loo ci ëllëgi société bi, di ñu xalaat loo ci ëllëgi réew mi. Bokk yi, yii yenn rekk la ci xew léegi, ndax kenn mënta wax lépp ndaxuk yéeme ba jéggi dayoo.